Ginnaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo lislaam, ñi ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne man allahu alayna bi tafayyu fi diyaalihi, te Yàlla baaxee nu nu fekke ko daaw, mu baax nu ren itam ñu teewaat ko. Ñi ngi ñaan mu may ñu teew ak at yu bare bare te kenn bañ a manqué, te lu ñu ci jëf mu nangul nu ko. Ginnaaw loolu, ni ko mbokk mi waxe rek, tomb bu ñu fas yéene waxtaanee ak yéen mooy rishwa. Ar-rishwatu mazahiruha wa athaaruha ala al-fard wal mujtama. Ar-rishwatu, ni ko borom xaamus waxee, musallasa la. Dañuy wax rishwatu, di wax rushwatu, di wax rashwatu. Wolof di ko wax ger, tubaab yi di ko wax corruption. Loolu nag mbir la moo xam ne mu doy doy waar la, te am ay feeñukaay. Bari na ay feeñukaay yoo xam ne ku xool danga ko gis, ku déglu danga ko dégg. Mu tasaaroo lool ci société yu bare bare, tasaaroo ci penc yu bare bare, te am ay jeexit yuy delloo gannaaw, jeexit yoo xam ne day màbb waaye du tabax, day delloo gannaaw nit ki, jëmmi nit ki nga xam ne kenn kenn la, nekk membre ci penc mi, di delloo gannaaw itam penc mi. Te loolu ku seetlu da nga gis ay yàqu-yàqu. Ger nag ci mustalahul quran karim mooy alfasaad. Zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da allazi amilu laallahum yarjiun. Lépp lu yàqu-yàqu boo gis ci jéeri ji ak géej gi, loxol nit a ja tàbbi, loxol nit ñi ñoo ja tàbbi. Kon fasaad ci mustalahul quran moom mooy rashwa. Fasaad nag mën naa nekk alfasaadul aradi wala mu nekk alfasaadul muassasi. Fasaad bu ñu ko waxee mooy corruption bi. Léeg-léeg ñi nga xam ne ay fonctionnaires yu ndaw lañ, diggante citoyen bi ak fonctionnaire bi mooy dox seen diggante, loolu mooy alfasaadul aradi. Waaye léeg-léeg mu nekk itam alfasaadul muassasi yi nga xam ne ay institution la. Waaye loolu li muy tegtal, li muy wone rek mooy ne ndeke doomu aadama mënut a dund moom rek. Ger pour ger ngir mu am fokk mu dox diggante ñaari nit. Jarima sunaiya la, ndax doomu aadama Yàlla daf ko binde mu nekk ijtimaa'in bi tabi, maanaam ci ni ko Yàlla binde dafa nekk sociable, fokk mu jaxasoog yeneen i moroomam, yeneen i nattangoom, door a mën a dund. Mënut a dund moom rek ci beru. Loolu moo waral ger mënta am ci lu dul ab société boo xam ne ay nit dafay nekk di fa dund, am ñu leen di àtte, lu ñuy wax état. Moo tax fu ñu ko gisee ñaare rek ci diggante responsable lay doon ci état bi, ci koo xam ne day yor service public ak citoyen simple bi nga xam ne mooy borom maslaxa mi, nga xam ne la muy jël di ko jox kooku muy tudd rachi. Kiy jël di joxe moom la ñuy wax rachi. Ki muy jox mooy almurtashi. Kiy jël lim koy jox mooy rashwa.
Rashwa nag dafa bari tur, léeg-léeg ñu tudde ko suxtu, léeg-léeg ñu tudd ko albirtil. Suxtu bari na lu mu rot ci alquran, sunu borom di ci ŋàññi yahud yi nga xam ndax ñoom ñoo njëkk a jarimatu rashwa, ñoom ñooy ñi ko njëkk a tasaare ci kaw suuf. Sammaa'una lil kadibi akkaaluuna li suxt. Loolu moom yahud yi ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf, te Yàlla ŋàññi leen ci boo demee ci suratul Maa'ida mu ŋàññi leen ci bu baax a baax. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyuun wal ahbaaru an qawlihim al isma wa aklihim suxta labisa maa kaanu yasnaun. Kon ger ci société lay mën a am, ci keppaaru état, lu ñuy wax état ñuy atte. Kiy joxe mooy rashi, ki koy jël mooy al murtashi. Li mu koy jox moo tudd rashwa. Loolu nag day yàq, ndax ki nga xam ne jàpp na ne moom dafa am alalam wala mu am baatam, nga xam ne li mu bëgg rek lay xool, intérêt boppam rek, nam ci saa xam na ne bu ci bëggee jot ci li mu bëgg, xam na ne ci poosam, benn mu jaar ci poosam wala mu jaar ci nufuusam. Moo tax ak nufuus ak nuquud, ci ñaar yooyu la ger di mën a amee. Moo tax ñëpp, société yëpp ñoo condamné, ñoo ko société yëpp ñooy xeex ger. Société bu bëgg a dem ca kanam bu ne doon nangu ger, ndax ger day yàq jikkoy société. Ger day tax ab société suufee, day tax ay institution nërmeelu, yàq seeni jikko. Te jikko kat, bu ñu dee wax nit jikko tax, bu ñu dee wax aw xeet seeni jikko ñoo tax, ne ko kat ba waxe woon muy Shawqi: wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Ger kenn waru ko woyofal. Ci biir loolu nag, ngir waxtaane tomb bi, mawdu bi, kon nii lañ koy séddalee. Mooy gi ñu ginnaaw bi ñu xamle lan mooy ger ci luxa, te mooy rashwa, mooy ñu ngi ko jële ci richa, mushtaq min richa, mooy baag li nit ki yor ci teen, baag bi muy yor ngir am ndox, ci leen jëlee rashwa. Bi jaamil idla, ndax day yor li ñu naan loxoy Kajoor day weesuloo. Kiy gere day am lu muy joxe ki muy ger, ndax am na lu muy séntu ci moom. Ci richa googu la ñu ko jëlee. Yor na it maanaam soxtu, comme ni ñu ko waxee, te yahudi njëkk koo tasaare ci kaw suuf. Ak li ñuy wax al birtil, te mooy alxajarul mustatil. Birtil mooy doj woo xam ne li ñu naan saañ gémmiñ, nga xam ne responsable bi moo xam qaadi ji àtte la, wala responsable ki nekk ki yor benn service public te nga bëgg ci moom dara loo xam ne du sa àq. Ci boobaa nag ñaar ñëpp am bakkaar, mooy raché ak murtashi, ñëpp dañu am bakkaar. Nga bëgg loo xam ne du sa àq, nga bëgg cee jot, am loo ko jox ngir saaño ko gémmiñam, ngir mu dummuyu ca loola. Moo tax des na ko tudde soxtu, di ko tudde birtil. Ab àtteem ci sharia al islamiyya, ginnaaw ba ñu ko xamlee ci léegi, loolu mooy maanaam loxo mi mooy lu mel ne baag la boo yor di indi ndox. Waaye bu dee ci istilaax ci sharia nag, mooy lépp loo xam nit ki daf koy joxe li ibtaali xaqin aw li ixqaaqi baatil. Li ngay joxe danga caa bëgg a jot àq joo moomut, wala nga bëgg caa xañ nit àqam, xañ ca aji néew ji doole àqam. Loolu moo tax axraaf yëpp ak société yëpp bañ ger di ko xeex. Bu ñëwee ci charia al islaami nag, dañuy gis ne charia daf koo ŋàññi lool. Sunu borom dafa ŋàññi ger. Boo demee ci Suratul Baqara mi ngi naan wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali naas bil ismi wa antum taalamuun. Bu leen fopp seeni alal bu ngeen di demee ci attekat yi di yoor ni ngeen di yoore baag, di fopp sa alal di ko gaaral attekat bi ngir mu atte la lu dëgg, jox la àq joo moomul. Loolu mu jox la àq at kii boo moomul. Loolu moom la imaamu Zahabi wax ne, imaamu Zahabi nee na wa tudloo biha ilal xukkaam ay wa tarshu la tudloo bi amwaalikum ilal xukkaami wa tarshuhum biha kay yaqta'u lakum xaqan antum taalamun annahu la yaxillu lakum. Ñu ngeen fob seen alal di ko jox attekat yi pour ñu leen di jox àq joo xam ne yéen xam ngeen seen biir ne àq jooju seen àq moomu leen ko. Kon charia al islamiyya atteeb ger ci charia dafa xaraam, charia daf ko xaraam, ŋàññi ko bu baax a baax. Naka noonu sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laana allahu rachiya wal murtashiya. Am benn riwaay boo xam ne dane war raisha, kiy joxe ger ak ki kay nongu ak ki nga xam ne mooy dox seen diggante, mooy moom lañu mooy courtier bi daal, nga xam ne mooy def courtage, mooy facilité diggante kiy ger ak kiy nongu ger ak kiy gere. Ñooñu ñëpp ñoo tolloo bàkkaar. Te xam ngeen ne laxnatullaahi moom mooy Yàlla soril la yërmandeem. Kon ger lu bon a bon la, lu xaram. Naka noonu ijma Ibnu Qudaama nee na mboolem ulamaa ul umma ijma nañ ci ne ger dafa xaram. Kon daal ger lu xaraam la ci àll, ci kitaaban wa sunnatan wa ijmaan. Mu bari nag ay suwar ak i mazahir, am ay feeñukaay. Bari na ay feeñukaay lool ci société bi, ci majaal boo dem rek daanaka. Boo demee ci majaalu taalim, muy établissement scolaire yi, des na ko fa seetlu. Danañ gere ci ger responsable ya fa nekk ngir ñu taswir ay shahadat, wala am ci ñoo xam ne dañuy fab as'ilatul imtihanaat, mooy examen yi bu jubee ñu fexe ba asila yi ñu fab ko, mooy laaj yi, mooy question yi, ñu fab ko di ko, ñu ger leen, ñu di ko jox élèves yi, di ko war a def, ñu war a def examen te fekk date ba du jot. Loolu xeetu ger la, loolu danañ ko seetlu ci majaalu taalim. Naka noonu majaalu sixa, lu mel ne hôpitaux yi itam lu seetlu nañ fa ger bu lu baree bari. Moo tax itam bari na scandale yu ñu fi dégg, te li ko war lépp mooy ger. Ndax fop ñoo xam ne war nañoo def seen formation ba am qualification, te ger rek dugal leen fa, amuñu qualification bi ñu waroon am. Bu ko defee bu ñëwee di sàggane malade yi, duñ am qualification, duñ leen mën a toppatoo. Te loolu bis bu set ñu gis ko ci réseaux sociaux yi ak wasaayilul i'laam, toujours ñu dégg scandale yu mel noonu. Loolu itam ger dana ko waral, wala koo xam ne day miin am ay relation rek ci ministère ba, wala ñoom fa xam nomination yu mel noonu. Loolu ger dana ko waral. Moo xam alal nga joxe, wala li ñuy wax service camarade la, wala baatu kilifa. Loolu day tax place yi ña fa war a nekk duñ fa nekk, te loolu itam day yàq ab société. Ni mu amee ci secteuru santé, ni lay amee ci secteuru éducation bi, yàqu-yàqu yu bari. Te loolu la muy jur, conséquences yi muy jure ci alal fard wal mujtama, moom itam ku seetlu da nga ko gis. Ndax Bu fekkee ci majaalu taalim la, ñu taswir shahadaat yi, nit ña fa am qualification yi ñu yaakaar ñoom amuñu ko, boo ëllëgee loolu conséquence bi ñoom danañ ko subir, ñoom moom nit ki ci boppam, waaye société bi itam, société bi muy dund mooy pénc mi, mooy asaar yooyu yu négatif yooyu, jeexit yooyu itam day feeñ ci société bi, ndax dana feeñ ci bu ëllëgee place ba ñu ko teg du mën a doxal liggéey ba ñu gàllu ca loosam, nit ñi ñoo cay loru. Bu dee ñu kuy jàngale, ña muy jàngale du ñu am compétence, du ñu am qualification, moo xam domaine bu mu leen di jàngale, ndax shahada ba dañ ko taswiroon, wala ñu yónnee ko question yi mu geroon ñu jox ko ko mu xam ko te datu imtixaan ba jotul. Naka noonu ci wàllu douane, secteur douane ak secteur police ak bépp secteur boo xam ne responsable nga fa, ku xool ku seetlu da nga fa gis ne foofu ger dafay am bu baax a baax. Bokk na ci lay màndargaal loolu, léeg-léeg nga gis ay médicaments yu périmé yu ñuy jaay yoo xam ne day tasaaroo ci dëkk bi. Ñooñu nañu def ba jàllale ko, nañu corrompre responsable yi ne ci frontières yi ba jàllale médicaments yu périmé yooyu, wala ay ñam yoo xam ne dañ koo importé te mu périmé wari soo ko jëfandikoo, wala ay faux billets, wala ñuy jàllale dorog, yooyu yëpp ger dana ko waral. Da li ger moo koy yombal ñaare, mooy tax mu tasaaroo loolu. Te su boobaa itam conséquence bi société bi ñoo koy subir, ñoo ci loru ci médicament yu périmé yooyu, mooy garab yu yàqu yi, wala ay ñam yoo xam ne date yi jeex na war a koo jëfandikoo, wala ay faux billets yoo xam ne bis bu set ñu dégg lu mel noonu ci réseaux sociaux yi ak wasaayilul i'laam yi ñuy wax yooyu scandale. Te loolu li ci ëpp itam càgganteeg ci li ci ëpp càgganteeg responsable yi, wala ñu ger leen, wala loo ña def loolu bu ñu ko defee ba noppi la leen ca war a fekk, sanction yi leen war a fekk du leen ca fekk. Loolu itam benn baat jóge ca kaw muy nufuus wala muy nuquut. Loolu ci màndarga yi nga xam ne yi ger di feeñe ci la bokk. Te li waroon a am mooy ki nga xam ne daa nekk responsable ci service public war a yombalal citoyen yi la ñu fay soxla, nga xam ne loolu dañ ko koy fay ci liggéeyam, waru ca laajaat dara. Li waroon a am bu fekkoon ne nit koo xam ne ak bëgg réew ma ngi ci moom, wala mu gëm diine, waasixu diine bi dëgër na ci moom, kon su boobaa du laaj xaalis, la muy bëgg rek mooy dimbali nit ki ngir am ca ngërëmal Yàlla. Taqarrub ilallah, li taqarrub ilallah moo waral, moo war a doonoon moo li koy animé ba tax mu mën a jàppale kooku, waaye du ko laaj xaalis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waahid. Nit ki ak moroomi jullitam dañoo mel ne benn yaram rek, lu cay metti cër yi ca des yëpp dañ koy yëg. Waaw, li ci des itam mu ne masal mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan, masal mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Waxati na daan ne allahu fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axi. Dellu waxati ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kon nit li la li nga li nga li nga li responsabilité bu ñu la jox, place bu ñu la jox nga nekkal fa état ba, li nga war a def mooy dimbali sa moroomi citoyen ci jàpp leen ci loo xam ne seen xàq la, àq ju ñu war a jot, waaye waroo caa laaj, waroo leen caa laaj yeneen dërëm yoo xam ne da nga koy dolle di ko. Ndax loolu su boobaa aklu amwaal naas bil baatil la. Ger kon yemul ci man mën naa dugg ci fi majaalil qadaa, Nit itam léeg-léeg justice bi, nit tooñ nit di ko won ne ko maa la gën a dëkk ci dëkk bi wala maa la gën a gudd loxo, ger ki nga xam ne mooy juge bi pour mu àttel ko lu du dëgg. Comme ni mu rote ci aaya watlu bihaa ilal hukkaam li taakulu fariqan min amwaali naas bil baatil bil ismi wa antum ta'lamuun. Loolu itam justice bi seetlu justice bi lu baree bari ñu ngi koy jàmbat ci ñoo xam ne dañ leen di tooñ ba noppi jaay leen doole. Loolu itam bu amee cim réew yàqu-yàqu lay jur. Danañ ko seetlu itam ci circulation bi, lu mel ne police yi nga xam ne dañuy taxaw ci circulation bi di régler circulation bi. Léeg-léeg nit ñëw la ñuy laaj ci këyit du ko matal, wala mu def benn infraction boo xam ne daf ko waroon a sanctionné, waaye bu ko arrêté ba gaare ko, bu ko laajee permis mën naa am mu génne 1000 francs wala ay 2000 francs roof ko ci permis bi jox ko, ñu gis mu delloo ko këyitam. Loolu itam yàqu-yàqu bi muy jur mooy nit ñi di doxee nu leen neex, kayit yi nga war a am doo ko war a am, boo waree am visite technique wala oto bi war a baax, yooyu yëpp sa yoon du ci nekk, mën ngaa dawal sax sans permis ndax yow xam nga ne li dara du la ci fekk, ndax am nga relation wala am nga xaalis boo mën a gere. Te loolu yëpp nag fi muy dellu rek mooy sunu société dafa am lu ñuy wax ay léeb wolof. Dañ naan wolof de dafa léeb ni ko am kudd doo lakk, wala loxoy Kajoor day weesaloo, wala njariñ loo fekke. Yooyu ay proverbe la wala ay léebuy wolof yoo xam ne léeg-léeg ay njuumte da ci nekk, te ñoon loolu léeg-léeg dañ ciy dellu di ci dañ ci référé wu di ko bëgg ba koo def, bëgg mu ñuy orienté, muy orienté suñu dund, te léeg-léeg njuumte da ci am, ndax njariñ loo fekke ci gisinu lislaam day njuumte, ndax lislaam ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf la ne woon, daf ne woon bu saa doon taxaw wa fii yadi ahadikum fasila, mu am jëmbat lu muy jëmbat na ko jëmbat. Kon nit du def dara rek ngir njariñal boppam, loolu anaaniye la. Bi ci des dem comme kudd doo lakk itam, kii xalaat loolu mën na ne am naa relation wala am naa loxo bu gudd rek, lu ma neex naa ko def. Loolu dana pousser nit ki muy jëfandikoo ger. Yooyu bokk na ci dawaafan yi. Li ci des itam mooy doxul waasiya diini yi, nit ki ñàkk diine, ndax nit ki bu gëmee ne day dekki di dajeek boroomam, mu di ko xisaab, mu gëm xisaab gëm dekki, su boobaa dana ragal ak tooñ, du bëgg a tooñ, day fexe ba diggam ak boroomam rafet, diggam ak ki moroomam rafet. Su boobaa dana moytu ger bu baax a baax. Kon ki nga xam ne radiya billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan, kooku dana moytu ger. Kon doxul waasi diine bokk na ci liy tax nit ki di jóg di jëm ci ger. Bokk na ci loola itam al ananiya, mooy égoïsme, nit ki nga xam ne njariñal boppam rek, xalaatut njariñal mbooloo mi, xalaatut liy defar société bi. Ndax ki nga xam ne daa war na fay ay impôt, te impôt yooyu buñ wëllëgee dañ ciy defi hôpitaux, di ci defi hôpital, di ci defi école, di ci def ay centre de santé, di ci defi tëli, su bañee fay impôt yooyu dem dugal ko ci poosu responsable bi, kooku itam nekkul koo xam ne ku patriote la. Li ñuy wax patriotisme dëgg-dëgg li mu laaj muy nit ki gëm réewam, bëgg réewam, bëgg société am avancé, kooku du def loolu, ndax loolu ngay def dañ ko war a delluwaat ci liy jariñ mbooloo mi. Waaye bu fekkee da nga ko dugal ci poste responsable bi, wala nga daje police de circulation bi, mu leer na la ne jaar fa nga war a jaar, am sa këyit yu mat, bu oto bi amul visite technique wala oto bi ñu War koo gaare, organes yi màggat na, waratoo ko dawal, ngay gere di ko dawal di lor ay nit. Boo dawalee mu accidenté wala pneu bi toj, ay nit loru ci. Loolu boo gëmee Yàlla, waa Seexu diini bi dëgër ci, da nga xam ne loolu responsabilité la. Te rey nit, rey nit goo xam ne teyoo ko, la ca war ci diyee, ku ne xam na ko, kenn ku ne xam ne lu diis a diis la. 100 giléem wala ñaar wala 1000 xar wala 200 nag, loolu mooy diyee ku rey nit te teyoo ko, te sàggan ci bañ a toppatoo sa oto, gere ba di ca def lu ca neex, ëllëg mu jur ay accident, ay bakkan rot ca, ñu loru ca, na nga xam ne loolu ci saw loos la tegu. Bàkkaar boobu ci saw loos la tege. Gis nga li tax gere bon, yonent Yàlla Suleymaan bi Belqiis bi mu ko yónnee hadiye, moom dafa jàppe loolu ger, daan ne atumidduunani bi maal fa maa aataani llaahu xayru mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. Ibnu Kasir dane qawluhu taala atumidduunani bi maal li atrukakum ala shirkikum wa mulkikum bal antum allazina tanxaaduuna lil hadaaya wa tuxaf amma ana fala aqbalu minkum illa al islaamu aw sayf. Da ngeen may ger di ma yónnee àddiyee ngir ma bàyyi leen ci seen bokkaale gi ngeen nekk ak seen nguur jeng gi ngeen nekk, waaye man ger du ma jenguloo, yéen yéenay jeng ngir ay hadaya ak i lu ñu leen di jox ngeen def seen poos loolu, waaye man loolu taxumaa jeng, ndax li ma Yàlla defal moo ëpp dool lool. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla rëbb na arrachiya wal murtashiya ak as-sa'i baynahuma, mooy kiy def courtage te mooy samsara. Courtage lu dagan la wàññi bu dee ci lu dagan, waaye bu dee ci lu mel nii nga xam ne da ngay faciliter guerre bi, ki bëggoon a dugal ay faux billets ci réew mi di lor nit ñi, wala muy dugal ñam yu périmé yu yàqu wala garab yu périmé ngir aljasha ak ananiya, maanaam foqale gu mu foqale ak itam égoïsme, xalaatul mbooloo mi, xalaatul wér-gu-yaram nit ñi, jëmmi boppam la xalaat ak poosam. Yow mu ko ci jàppale, yéen a bokk àtte, yéen a yem. Moo tax rachiye raichi moom itam moo rachi wal murtashi ñoo bokk àtte. Bokk na ci ni ger di feeña, ni ma ko waxoon, dem corrompre juge bi mu àtte la lu dëgg ngir mu jàng ci àtte bi, wala li ngay jox responsable bi na ci établissement scolaire bi ngir mu jox la laaji imtixaan yi njëkk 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 waxtu wa, wala mu jaay la ab shahada, yooyu yëpp, wala douanier bi nga xam ne moom itam dafa ne ci frontière bi nga corrompre ko ngir jàllale sa marchandise yooyu nga xam ne day lor nit, yooyu ci mazahir yi la bokk. Bokk na ci itam ñi nga xam ne dañuy defal intervention ñoo xam ne amuñu compétence ci majaal bi nga xam ne fa lañ bëgg ñu tarxiix leen fa, nga xam ne loxo bu li ñu naan ko am kudd doo lakk rek day daal duggaat, loola lay orienté, nga jëfandikoo baat wala nga jëfandikoo baatu kilifa wala nga jëfandikoo sa alal ñu nomee nit ci barab, wala boog nit bi sax da lay politigal, ndax ger dem na ba ci domaine politique li mooy intixaabaat yi bu ñëwee, achat yi ñu def, achat de voix yi, fab nit jox ko xaalis ngir mu wateel la, te wate waroon doon diggante, waroon nekk sa nga waroon ci am ak conviction ak xalaat sa borom, waqimu shahadatillah, ndax wate shahada la, waqimu shahadatillah wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu.
Nit ki ñëw jox la xaalis ngir nga wateel wala mu jox la xaalis ngir nga bañ a wate, loolu itam koo ko def am nga bàkkaar. Loolu xeetu ger la, suuratun min soori rashwa, ndax xeetu ger la. Loolu lépp bokk na su boobaa seen loolu day suulu, ndax dañuy xam ne jëru ko dal. Ginnaaw boo jàngee ba wala nga mën a xalaat, génn xalaat yu am njariñ, kenn du la faale, ndax am na koo xam ne moom am na lu gën a gaaw, yow du la jaral sonn. Day tax nit ñi tayeel, day tax nit ñi tayeel, kenn dutu xalaat, kenn dutu farlu, kenn dutu xereñe la muy def, ndax da ngay xam ne am na lu la ci mën a génne, mooy ger mën la caa génne. Te itam doo am fiiraange itam, fiiraange day rey fiiraange ci sam réew. Waaw, mooy shu'urul intima, shu'urul intima bi nga war def ci sa mujtama, loolu lay rey ba duutoo am fiiraange ci réew mi, duutoo am fiiraange ci dëgërub institution yi réew mi, ndax dañ naan réew mi moom alfasaad xas na tasaaroo rek, lu neex waaye def, ko am kud doo lakk. Ah, yooyu su boobaa réew mi day yàqu, secteur boo dem scandale rek nga fay dégg. Loolu day tax itam wa min sàmma tusaabu masaalihul umam bi chalal, day mujj intérêt yi nga xam ne mooy intérêt général bi day mujj nekk lu sem. Bu doon loxo boo xam ne ni ab loxo di chemin ba borom mënulu caa jëfandikoo dara, day mujj intérêt général bi nga xam ne mooy moom ci moom la ñëpp bokk, loolu lépp day yàqu. Ndax réew bu dee réew mu su mel na suñu réew mi nga xam ne wutoon nañ ay, amoon na organes yu ñu créé lu mel ne OFNAC ak yeneen ñuy créé tudd ko enrichissement illicite, yooyu yëpp dañ koy taxawal, waaye ger gu ger tasaaroo ba sori ci nit ñi lool, moo tax yooyu du mën a dox. Ndax buñ ko bëggee doxalee tam, buñ doxalee tuuti rek daal di épingler ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ne ñii war a siloon a jàpp, ñu daal di ciy delluwaat gannaaw. Kon loolu la ger di jur. Day tax itam nit ñi dutuñu am itte yu kawe. Day tax itam ay élection cim réew, élection yu jaar yoon du fa mën a am, ndax ñi nga xam ne ñooy responsable ya war a àtte na ca kaw mën nañ leen a ger ñu sàcc élection yi. Loolu lépp mooy ger da koy indi. Kon nag baa bu loolu amee, lan mooy pexe? Kon lan mooy pexe? Pexe mooy delluwaat ci diine, jàngal nit ñi diine, conscientiser nit ñi, jàngal leen diine, jàngal leen bëgg sam réew, ñu gëm Yàlla, jàngal leen ak doylu. Ndax li gën a xiirtal nit ci muy jublu ci di gere wala muy nangu ger, léeg-léeg mooy doxu mustawal maïcha, maanaam niveau de vie bi muy dund, mu gis ne moom am na ñeneen ñu muy liggéey loolu feneen, wala ñoo xam ne ñoo ko ëpp salaire, moom ndaxloom dafa tuuti, ñooñu ëpp ko salaire, di am seeni kër yu baax, di dawal seeni 4x4. Bu amut ngëm Yàlla bu dëgër, wala yaruñu ko, amut yar bu dëgër ci ak doylu, su boobaa loolu mën na koo yóbbee mu dugg ci wàll mbirum ger. Waaye li nga xam ne mooy turuqul ilaaj, li nga xam ne mooy saafara ger, yooyu bokk na ci jàngal nit ñi seen diine, yar leen, jàngal leen ci bëggum réew. Ba pare bokk na ci itam ñay def loolu ñu leen di siiwal. Képp kuñ ci jàpp ñu bañ ko mëpp mëppal, waaye ñu siiwal ko. Kuñ ci jàpp itam ci loxo ci poos, buñ la jàppee La ca war ñu def ko, sanction yi ca war, moo xam dañ laa war a tëj, moo xam dañ laa war a laaj alal. Sanction mën naa nekk alal, mën naa nekk kaso, mën naa ne war a laa siiwal itam ba ñëpp xam ko. Loolu dana bokk na ci lii saafara ger. Te itam ku ñu jàpp ci ger, alal ja nga yoroon itam, ja nga jële ci ger itam, ñu nangu ko delloo ko, ndax du alal ju lew, alal jooju lewut. Alal ji du alal ju lew, dañ ko war a nangu. Jarima maaliya la, comme ni jaraay maaliya yëpp mel. Léegi nag suñu ko ki ñuy jàpp benn mu reconnaître ne moom da doon ger wala dañ ko doon ger, su boobaa loolu dutuñ soxla loolu doy na sëkk. Bu reconnaître ne moom da doon ger, loolu yasbutu tasbut bi rashwa. Loolu ci turuq yi nga xam ne turuq isbaate rashwa laa bëgg a wax. Turuq yi nga xam ne ci la ñuy saxale ger mooy nit ki reconnaître ne da doon gere wala dañ ko wala dañ ko doon ger, wala ñu am ñu ko seede. Su boobaa nag ni ñuy seedee alal yépp mooy shahidayni adlayni ñoo koy seede, wala shahidun wamrataani, benn seede ku góor ak ñaari jigéen, wala shahidun wa yaminul mudda'i, benn seede ak ngiñul ki nga xam ne moo tuumalaat. Su boobaa ci loolu la ger di saxe, maanaam ci lañu jàppe nit, wala boog alqarinatu qaati'a, jàpp loxo ci poos, maanaam kiñ doon jiiñ faux billet bu ñëwee di ko jàpp fekk mu yor ay dollar wala mu yor ay euro, te loolu leelu nekk foofu, ñu gis ko mu yor ci lim bu baree bare ci këram, wala mu yoroon ay machines yoo xam ne machine yuy falsifié ay xaalis, di jéem a defar xaalis, ñu jàpp ko. Loolu lañ wax jàpp loxo ci poos. Loolu mooy alqarinul qaati'a. Ci yooyu ci la ger di sax. Am na at mu jot am na ay rapport mondial yoo xam ne day génn di wax li ger di yàq. Am na rapport bu génn ci 2022 bi rek, la ca jiitu mooy dañ ne la mauvaise gouvernance et la corruption sont reconnues comme obstacle considérable au droit à l'éducation et à la réalisation des objectifs mondiaux pour le développement. Nee nañ corruption ak mauvaise gouvernance toujours ñoom ñaar dafa am lu leen liyee, mooy mauvaise gouvernance ak corruption. Te mooy gouvernement bi, responsable yi tàmm nañ ger, kon duutuñu doxale réew mi ni ñu ko war a doxale. Élection sax bu amee, la ñuy xalaat mooy sàcc élection yi. Ressources yi nga xam ne ressources minières yeeg ressources yi fi am yépp, la ñuy kii mooy jéem caa di ci am ay, maanaam jéem ci doxal ca, maanaam doxal ci di ci doxal fa ger ci étranger yi nga xam ne ñooy ñëw war a liggéey loolu. Duñu xool société yi gën a am compétence, waaye ki leen di gën a jox xaalis, lu ñu def sa poche, seen poche la ñu xool. Loolu nag, loolu mooy indi mauvaise gouvernance. Moo tax toujours fu ger am, mauvaise gouvernance dafay am. Moo tax ñoom ñaar dañuy gàllankoor lépp, danañ gàllankoor njàng mi, gàllankoor wér-gi-yaram gi. Bu su boobaa résultat li muy jur mooy kenn dutu am compétence, réew mi lépp taxaw. Moo tax ger delu xaraam, diine yépp condamné ko, rawatina diine lislaam, ndax diine lislaam diine yi maandu la. Sunu borom dafa bëgg alxistu am ci kaw suuf, moo tax mu wàcc yonent yi, yónni yonent yi, wàcc téere yi: laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaab wal mizan li yaquma annaasu bil qist. Te ger day tax équitable ak justice Du am ci kaw àdduna. Bu ko defee nit ñi ñi néew doole dañuy loru, ñe leen ëpp doole du ñu leen dimbali, te loolu injustice la, te moom la Yàlla bañ ba wàcc yonente yi, wàcc yonente yi, wàcc téere yi, yónni yonente yi. Kon ci gàttal loolu mooy tomb yi ñu fi dajale woon, bëggoon ko laabirante gi yéen, di sant bu baax a baax waa daayira Muxaddamatul Xidma, sant itam mbokk yi fi teew yépp, di ñaan li nga xam ne moo jub ci waxtaan bi nga xam ne sunu borom la, li ci dëng itam ci sunu gàttañ la ak sunu néewal, waaye ñu ngi koy jéglu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.